Lu nekk xam na ni li ñu naan bala ngaa dem ca garab ga, il faut nga jaar ci reen bi. Reen bi fii la. Bu ko defee nag ñu daal di xool nan la ñuy def ba ñëpp.
Objectif bi, jàpp nga ne dina nekk objectif bu yomb atteindre 1 million quand même? Déggoon nañ fi ku ne bëggoon ngeen fi jaay 500 000, 100 000 yi sax problème la.
Yow boo demee au niveau de la diaspora, 1 million boobu mën nga ko am ci biir diaspora bi. 1 million boobu ngay wax rek au niveau du Sénégal, diaspora rek mën nga fa am 1 million. Ndax Italie rek, vente de carte am kenn xamul nu mu toll. Li ñu jaay ci carte, on a vendu plus de 15 000 cartes de membres. Kon xam nga ni pour jot li nga xamante ni mooy atteindre 1 million de cartes, loolu kenn waxatu ko. Boo nee Afrique, Asie, Europe, Océanie, nga continent bi jeex na te amul fooy laal te doo jot Pastef. Affaire bi ñun la, affaire bi ñun ñii la.
Mais yenn stratégie yi nga xam te ne gis nañ ne fan yi également ñu bëri ñoo ngi koy daal di teg, dégg nañ fi ñu ne xëy na dañuy taxawal parti, ndax loolu nekkul une stratégie pour barrer leen la route ngir bañ a atteindre seen objectif?
Barrer ñu la route. Ñun nee naa la ci sama commencement wu wax, dafa am fu may commencé. Dama la ne ñun abbaani wuñu, wuti wuñu. Xam nga kiy abbaani mooy ki nga xamante ni dafa fondewul. Ñun dañoo woote, ñëpp wuyu ñu. Woote Seydina Limaamul Mahdi ba nga xam ba mu nee géej gi puusal ma dëkk, te ñëpp ñëw fekk si ko te woowul kenn. Foofu la ñu toll. Dama ni ñun wooyu wuñu kenn, abbaani wuñu dara. Ñun kenn ku nekk da ngaa toog sa kër, xool Pastef ba mu doy la, nga dugg fa ak sa conviction. Conviction boobu nga duggee nag mooy nga dugg ak sa ndey ak sa baay ak say rakk ak say mag. Kenn ku fi dugg ku nekk dafa am lu la fi dugal. Kenn ku fi dugg ku nekk dafa am lu la fi indi. Kenn kuy demit yow kenn lay doon, yaay dem. Kii Pastef dafa doon loo xamante ne dama naan booy xool ngëm-ngëm comme ni ñu toppee ñun suñu tarixa yi, téye ko ci suñu loxo, bëgg ko. Am réew boo ko bëggee dafa am fu lu mu lay jaral. Mësu fee am nag, mu ngi doog a am. Ñooñu nga xamante ne dañ naan dañuy organiser parti bu leen neexee, ndax ñun fa ñu taxawoon ñun Pastef ba léegi rombaguñu ko, ba léegi puusaguñu ko. Ndax boo gisee tey jii fi ñu toll mooy ñun ba ñuy fondé suñu parti dafa am ay charte yoo xamante ne dañ ko tëraloon. Je suis député à l'Assemblée nationale. Ki nga xamante ne dafa toog ba mu neex ko daal di ni effacé man lii, man la ma waxoon woon ne naa ko. Suñu président africain, man xaw ma lu leen dal. Boo yéegee sa cerveau vidéo, waaye tey nga daal di taxaw daal di ni article bi dama bëgg ñu dindil ma ko ndax man damaa bëgg a jiite parti. Loolu rek la, amul leneen. Déclaration de patrimoine dama bëgg ngeen dindil ma ko ndax man dama bëgg du ma déclarer patrimoine. Dans ce cas nag, organiser sa parti, sumb sa parti, loolu lu nekk ci suñu kanam la. Tantôt ñun la ñu waxante woon ak askan wi, ñun ñu ngi ci kawam te dara du ko dindi. Lii nga xamante ni moom mooy nguur gi ñu toog, suñu nguur la, ndax ci suñu projet lañ ko jaayee askan wi. Kon ñun duñu ñàkk fayda ba li ñu waxante woon nag askan wi ñu naan complot la wala dara la. Ñun duñu complot. Bés bi ñu judd kuy complot sax judduwu ci. Bés bi ñu judd nit kuy complot judduwu ci. Kon loolu nga xamante ni ñun moom la ñu sumboo, vive la diaspora sénégalaise, parce que ñoom bataille bi déjà xam nañu ko. Déjà la diaspora mu ngi ci lépp lu mu man pour bataille bii nga xamante ni moom la ñu sumbaat pour structurer Pastef mu toll mu dem ci beneen dimension bi nga xamante ni fi la ñu toll. Ñun ci loolu la ñu toll.
Donc ñi naan dañuy taxawal parti, loolu tiitalu leen?
Non, yow tam pom ak new du benn, pom ak new du benn. Ñun fayuñu kenn, fekk ji wuñu kenn. Mooy li ma la wax rek, ñun fayuñu kenn, wuti wuñu kenn, demuñu ci kenn. Ñun lépp loo gis rek yaa ngi ko gis toog sa kër de loin, toog sa conviction dugal la ci nga mën a dem. Loolu mooy wax bi. Kon ñun loolu tiitaluñu, tiitaluñu, jaaxaluñu te doxuñu ci. Macha Allah, sant Yàlla rek, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant patriote yi, macha Allah. Ma ne ko di sant patriote yi.
Merci beaucoup, jërëjëf honorable député Awa Ndione. Ngeen xam ko également ci parti Pastef, waaye surtout itam foofu ci Assemblée nationale ak li nga xam te ne kon moom moo di ca diaspora bi également. Donc ba léegi ngeen mën ko daal di gis wala boog.
Waaw, est-ce que ma jël càq-càq? Looy def? Day wax, ah, da ngay wax télé, waaw.
Voilà, ñu nuyu la. Yow également mu mel ni ci biir nga jógee, Pour mën a am xëy na ci li nga xam ne carte membre yi. Sa njàngat par rapport ak journée de lancement bi tey?
Waaw, vraiment sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Nga xamante ne moment bi dañ ko yàgg xaar. Nga xam Sénégal yëpp ñu ngi ñuy laaj vraiment le moment mooy nga xam tamit lancé nañ ko journée bi tey pour lancement des cartes ak de bracelet yi. Donc ñu ngi comme d'habitude rek, ñu ngi gën a ñaan tamit le Pastef ak le président Ousmane Sonko, nga xam su wootee rek forcément y aura une solution. Nga xam tamit ñu moo tax ñu ñëw fii. Loolu moo tax ñu ñëw pour tamit jënd li ñu war a jënd si carte yi. Mais je pense que moom dañuy wax 1 million, mais dinañ dañuy dépassé loolu. On va aller jusqu'à plus de, su ëpp sax mu ne ba 7 millions.
Yaakaar nga ne dina yomb pour mu atteindre?
Incha Allah dañu koy ëpp sax, dinañ ko ëpp laa la wax, parce que les gens attendent en ce moment am gis nga militants yi yu bëri bëri ñi ngi xaar. Am na suñu sympathie, dañuy bëgg nekk militant encore. Am na ñi ngi marché di jaay beneen maire di ko laaj parce que juste dañu soxla carte bi, parce que dañuy bëgg adhérer parce que Pastef dafa nekk benn parti nga xam ne dafa yee xel yi, daa yee population yi, daa yee suñu maam yi ak suñu maire yi. Moo tax ñëpp dañuy dugg, dañuy jënd, yu bëri dinañ jënd. Loolu laa la bëgg wax comme wax. Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf. Allez-y, allez-y, taxawal yow également, xëy na sa njàngat ci bésu tey bi.
Waaw, bon, jàngat bi ma am mooy lii, macha Allah, liggéey bi rafet na. Di jaajëfal d'abord ñi nekk si biir, parce que c'est pas un travail facile. Lii day wone doole Pastef rek ak fi Pastef tollu Sénégalais yi ak fi projet bi tollu Sénégalais yi. Bon, par rapport ak attente yi, je pense que 1 million pour man dafay tuuti quoi, baax na.
Mais lan moo tax yéen ñëpp ngeen xeeb 1 million?
1 million, non, mais xoolal rek yow, xoolal fii Dakar kese. Yow gis nga tey buuxante bu fi nekk, yaa ngi gis 9 heures dañ commencé ba heure bii nii, gars yi te du Dakar yëpp ñoo fi ñëw. Waxuma la nag bu demee ci région yi. Bon, mais quand même je pense que comité bi, affaire bi bu jeexee dañuy lancer waat beneen 2 millions je pense, wala beneen 3 millions.
Maanaam lii da nga jàpp ne premier objectif bi rek?
Premier objectif bi la, day am yeneen objectif yi ñëwaat incha Allah pour ñu mun ko atteindre laataa ñoo jëm ci ay élections incha Allah. Waaw, patriotes yi moom nañ jënd carte yi, nañ bindu ji, am nañ dugg ci plateforme yi tamit, def ay dons, inscrire ci plateforme bi pour nga lii mooy lii day firnde ni maanaam yow ci Pastef nga bokk.
am na
Kenn ëppalewul la ci, muy président bi ba ci ki nekk ci suuf, kenn ëppalewul la ci dara, parce que lii yëfu Sénégal yëpp la, yëfu Pastef yëpp la, ku nekk xaj nga si. Na Sénégalais yi ñëw jënd carte yi, ñu ñëw inscrire ci plateforme bi, après ñu continuer suñu liggéey bi incha Allah, soobee Yàlla. Merci.
Jaajëf. Ñëwal, ñëwal nii, ñëwal. Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Face caméra nga arrière tuuti rek.
Waaw.
Ñu waxtaan ci bésu tey bi, bésu am solo ci parti bi ak teewaay bi tey bi nga ñëwee, li nga fi fekk sa xel ak lan, ban jàngat nga si mën a def?
Xanaa kontaan rek, am xel mu dal. Voilà, bu ma ñëwee ba gis environnement bi, sama xel dal na, parce que jeunesse bi yëpp dañu mànkoo ànd ak Sonko. Voilà, ñun ñu ngi jóge ba fële Ouest Foire, man maa nga jóge ba Castor pour ñu ñëw jënd si carte. Voilà, te bu ñu defee mobilisation jënd carte, incha Allah 2029 ñu fal Ousmane Sonko président de la République.
D'accord, mun jërëjëf, merci beaucoup. Jaajëfal ko bu baax a baax njàngatam moom également ci bés bi. Yow itam sa njàngat tey ci li nga gis fii ci siège bi ak njaay.
Waaw, non, tey dañoo ñëwoon rek uniquement pour ñëw rek jënd ci carte yi comme ni ko patriote yëpp di defee quoi, comprendre. Dañoo ñëw pour def suñu participation ci dëkk bi, ñëw jógee ba Fass Mbao ñëw jëndu carte, loolu mu fi indi quoi.
Tey ñu am objectif bi ñuy viser 1 million pour atteindre ko.
Ñu bëri gis nga leen fi tey ak xëy na yeneen bërëb yi, jàpp nga ne dinañ ko mën a daal di atteindre?
Donc man vraiment, li ma gis avant ma ñëw, li ma gis TikTok bi ak ba ñëwee fii, li ma fekk, ba matul dañ dépassé 1 million quoi. Est-ce que duñ dem ba 2 millions? Yaakaar naa ne, parce que mbooloo mi takku na trop, te kenn ku si nekk da ngaa takku pour ñëw def sa participation. Non, incha Allah sëñ bi, loolu dañ ko dépassé ci kattanu Yàlla, parce que sénégalais yi.
1 million bi dañ koy dépassé. 4 millions la ñuy wax kay jëm kaw, ay 4 millions la ñuy wax kay jëm kaw, mais 1 million bi moom dañ koy dóor ba mu daanu. Loolu moom c'est sûr et certain. Waaw, parce que Sénégal, képp ku ko gëm da ngay topp Sonko, parce que li mu woote mooy dëgg.